Biñ ko laajee kon barke beeg dëlëf dëlëf ji lu ko waral, mu ne faxasiiti suuf wóom yi ba ma sukkee di jébbalu Sëñ Tuubaa, faxasiit yi ma doon faxas sama wóom yi di jóg, barke boobu mooy mbooloo mi, waaye sama dara xëjul àdduna, ëllëg la jëm. Am na mag ñoo xam dañoo wax Sëñ Tuubaa ne ko doom sax buñ ko fi am. Xam naa fi ci mag ñoo xam ne denc ñu woon soxna. Mën nga tudd ko siiw, sëñ Mamar Mané Mbay mi nga dégg ñu ne moo ko tontu boppam naka da ngay kàcc. Sëñ Mamar Mané Mbay dana Sëñ Tuubaa doom sax bu ma ko am. 1900 dafiy jógee boobaak léegi mat na 122 at. Te dana woon Sëñ Tuubaa doom sax bu ma ko am ju ma tonn ju ma doon. Am na ñoo xam ne ci mag ñi fii Sëñ Tuubaa ci kër Sëriñ Souhaïbou gii la leen wone xasida gi mu bindee Ahmad Souleymane bi set fi almasiyat, wax jigéeni onrul ayni yi, ñu ne ko Mbakke ndax man lañ leen a gis. Sëñ Tuubaa won leen ko, ñu ne gedd na jigéeni àdduna yi duñ denc, dañ xaar ba ëllëg lu ñu takk ca ñii, waaye ñii baax na. Moo tax mag ñi bari ay catégorie mata teey. Lu tax loolu nag, sëñ Mañang mii nag dafa am yu ma ci constaté, wax sëñ Mor mii ba ñu ñëwee kër ga ma wax leen ko, ma ne leen bokk na ci loolu mooy benn bi njëkk mooy milieu bi mu fekk Sëñ Tuubaa muy gànnaar ca xumaag. Sëñ Tuubaa nee na képp ku jàpp tukkib géej gi ku ko yemaleeg tukkib gànnaar ab dof nga, ndax tukkib gànnaar gi payug Yàlla la, Yàlla dama ci doon fay. Léegi ngay dem gànnaar wut sa gëléem, wut sa cerey baraay, defar ba mu dëgër, sëf am dogug nag mboolem way denc yi nga denc nga bañ a ameel kenn xaq. Damay fekki Sëñ Tuubaa, ku mën a toog muñ xaar, ku ko mënul jéggal naa la. Pourtant loolu sëñ Mañang def de moom la Sëñ Tuubaa def. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi leetar la bind jox ko maam Cerno borom Daarul Muxti, ne ko neel diw na dem béréb sàngam, diw na dem béréb sàngam, soxna Fatima du maam nan ko fi bàyyi ndax am na lu mu àndal. Bu ganee jamono ju góor nañ ko tuddee yonent bi alayhi salaam turam way Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Khadija. Sëñ Basiiru am na ñaar ñu bokkal ndey te bokkut ak ñoom bàyyi. Ginnaaw géej gi la Sëñ Tuubaa ñëw andi muy soxna Ummul ak soxna Sooda si la lañ sant. Sëñ Tuubaa ñëwaat ci géej gi door a indiwaat soxna Fatima du maam, am ci soxna Xadi mi nga xam ne moom dafa teel a nelaw, moom lañ bëggoon a jox sëñ Abibu, sëñ Mourou Abibu maam Cerno borom Daaru. Sëñ Tuubaa bi muy dem moo waral xusuur yi xallat wala ahlu anita faaraxat, sama kër yi gent na, tàggoon na maag njaboot gi. Sëñ Maañang bi muy dem gànnaar noonu la def, dane képp ku ma yor boo ma nee muñ xaar, boo ko muñ jéggal naa la, maa ngi fekk si Amadou Bamba. Loolu benn étape la kon ci noo ciy jàngate kon ci mbir moomu. Kon ña gàddaay yoon dem fekk mu di benn étape. Léegi yim nuroo léegi Sëñ Tuubaa rek lay wax. Defe naa ñi jàng gis nañ ci seen mbind, ci mbindum Sëñ Tuubaa, raafaxtu fi xidmati tawfiqi xaaliqina almulhimul xayri ma jahli wal alam. Sëñ Tuubaa moo ne daje na maag tawfiqi suñ borom ci liggéey Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam bi. Sëñ Maañang ba mu demee gànnaar fekkul Sëñ Tuubaa, nuyoog Sëñ Tuubaa, jox ko boppam, jox ko yóbbalam, ñuy liggéey jàkk mu liggéey ca ba noppi. Lu Sëñ Tuubaa wax, sëñ Maañang mii am na tawfiq, daje naag tawfiqi suñ borom. Tawfiq lan mooy tawfiq? Tawfiq la Sëñ Tuubaa wax ne man daje na ma ak moom, raafaxtu fi xidmati tawfiq xaaliqina. Tawfiq mooy loo xam ne da nga ko doon wuti. Am na ku koy misaal di wax ne tawfiq ne mi ngi mel ni nga topp ci ab luu koo xam ne dafa luu ba noppi tëx, jiitu la nga bëgg koo woo, dem ba wakk wakk yuuxu yuuxu, tàllal sa loxo bëgg koo yot, mu jekki-jekki far gesam ci moom, mu dajeeg yow wàññi ko. Loolu moo di tawfiq, la nga waroon a wuti dajeeg moom. Loolu suñ borom nag ma defal ma dajeeg tawfiq. Tawfiq jooju baatu Sëñ Tuubaa boobu, baatu Sëñ Tuubaa boobu, defe naa mag ñi bari nañ am nga xaas ak gërëm naa la, na la Yàlla fayek, na nga sax ci nag lu ne. Waaye baat bi moom ah xaj na nag damay wax ne yoonu murid moom lu ci waaye di wax déggaguma ko nga wax. Ah déggaguma ko ndax ginnaaw sëñ Maañang mii bi ma ko xamee yàggul. Kon bu ma nee woon Sëñ Tuubaa waxut mel na mag am nga sama tawfiq day nekk njuumte. Waaye nag bi nga ko xamee xaw ma keneen ku mu ko wax, ba ma fi déggee daaw ba ne fi diggaat ci moom laa ko déggee, déggaataguma ko. Ndax Sëñ Tuubaa dafa yem ci tawfiix jooju mu ko wax ca gànnaar, waaye da ko baamtuwaat ca njaareem. Ndax lan addiye ju ñuy joxe, sëñ Maañang indi addiyam mu mottali lañ doon laaj, sëñ bi ne ko am nga tawfiix. Kon am na tawfiix ca gànnaar, am tawfiix ca njaareem. Waaye liy feeñal tawfiix jooju mooy ni mu jëfe. Bi sëñ bi santaanee jumaay njaareem ji, mag ñi joxe, xam nga ñaari carnet lañ ko defoon, ñi sant Mbakke ak ñi nga xam ne sant ñu Mbakke. Bii sëñ Mandumbe moo ko yoroon, bii sëñ Balla Fally Dieng moo ko yoroon. Waaye ki jiite woon liggéey bi mooy Cheikh Issa Diène. Waaye xoolal sëñ Maañang moom bi ñu sasee ku nekk lu mu wax, man de dinaa def sama sas, waaye waxuma ne damaa sasu, waaye lu ma am dama ko ciy def ba jumaa ji noppi. Nga xam léegi fakku naa ci ba jumaa ji noppi. Lan la Cheikh Issa Diène wax? Bu ñëpp meloon ni sa sëñ Maañang mi lépp baax. Te boobu moo jiite liggéey bi. Koo xam ne duutoo def, dafa am ñoo xam ne bi sëñ Tuubaa santaane jumaa njéeréem dañ ne duutuñu denc soxna, duutuñu xotti mbubb, duutuñu jënd fas, duutuñu defati dara feek ndigalu sëñ Tuubaa ji noppi woon. Jaayante googu ñu jaayante woon may leen seen diggante seen borom. Looloo tax ñooñu yitte juré jooju ñoom seen diggante seen borom.
Moo leen di may parce que su jëf. Ndax tey koo xam ne da nga ne njàmbur la jógee woon, tey jii ma nga ca albuqaatul mubaaraka ca njaareem. Te loolu sëñ bi ci boppam saxal gi mu ko saxaloon njaareem, jox ko ndigalu mu ne fi, ndigal loolee la wéyal moom ba bi mu wàccee joxe woon na ndigal nañ ko denc njaareem. Xooloon ndigal yi mag ñi ni meloon ci seen jëf yu mat yooyu ñu jëf. Waaye mandargaw dëgg woowu di leen may ay jëf. Koo xam ne sëñ Tuubaa doyloo woon na ko ba bu gan yi bokkam yi masaa ñëw, sëñ Maañang la leen di booleel, moo leen di taxaw ci diggante bu soog borom xam-xam yi. Waaye la ma ci gënoon a yéem mooy peste bi bi mu xewee, am na ci ñoo xam ne mboolem ku masa dal dañ lay daw, dañ leen daan génn dëkk bi, waaye sëñ bi joxoon na koy responsabilité bi taxawu leen ak di leen liggéey. Loolu kon dafay mel ni kon borom cër la bu ràññiku ci ay jëf ci kanamu Serigne Touba. Loola nag la koy firndeel mooy baatu tawfiix ji Serigne Touba tudd, mooy tawfiix. Tawfiix jooju de ki ko bëgg am nu muy mel mooy da ngay fàkku, bàyyi sa bopp, bàyyi bëgg, ndax sëñ bi moo gën lépp. Sëñ Bay Jaxate ne sëriñ bi yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit, ku mooy ci yow mucc, am mboolem mébéti xasal, lépp lu waay di bëgg rek am sëñ bi ko gën. Mag ñi nag sëñ bi lañ doon dàkk, te luñ ma sa am woon nañ ko ginnaaw. Li tax tey seenu tur mënta fay te kenn mënu leen a jot ba àdduna tukki, li nga gis ci àdduna lu néew la, kenn mënatu leen a dab ëllëg. Waaye lépp dañ ko tegoon ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sëñ Tuubaa nag moo séddale woon ca njaareem ñeenti xaaji taalibe yi am ci moom. Dafa am sëñ Malick Ndiaye bis mu yéeneel ko, wol ko fere yépp. Ba ñu dajee ci kaddu jullikaay, sëñ bi génn, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Malick ne ko tedd ki ne ki ñuy dimbale tey ak ëllëg ne, mu ne ko tey du bisul jort de, sa borom ne naa pénc ak jaam ñi balaa saa taxaw. Sa borom ne naa pénc ak jaam ñi balaa saa taxaw. Keroog la leeral ba ne al mutaalliquuna bi ala arbaati aqsaami, ñi aju ci man di ma tuddoo ñeenti xaaj la. Mutaalliquuna bi maa al ibada wal xidma yadxuluuna al jannata bi xayri xisaabin. Nee na ñi aju ci man leen yàlla digal ña nga ca di jaamu seen borom, waaye la may santaane di ko liggéeylu ña nga ca, bu seen ruug yi wàccee dañuy tabbi àjjana directement. Dañuy jaamu yàlla seen borom waaye di liggéeyal yonent bi alayhi salaam. Mutaalliquuna bi maal xidma ibada yarawna adaba dunya wala adaba al axira. Ñi aju ci man nag saggane ak jaamu yàlla, waaye nan ko def faaw ñu mbugal leen ci àdduna, mënta ñàkk, faaw ñu gis mbugalum àdduna, te mbugalum àdduna wal iyaazu billah lu ne xaj na ci. Kon da ngay jaamu yàlla di liggéeyal sëriñ bi. Mun na ñetteel bi mooy ñi wax ne ci man lañ aju ba noppi di jaamu yàlla waaye duñ ma liggéeyal, ñu ngi ci fen wu nëbb. Liggéeyal sëñ Tuubaa da cee bokk. Da ngay gis waa joo xam danaan damay liggéeyal sëñ bi, waaye bokkut fi daayira.